Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di aimer vidéo bi, maanaam di ko like, di bës ci baaraam bi, pouce bi. Ah, su ko defee nag day tax vidéo bi gën a sori. Bu leen fàtte tamit di partager, waaye tamit di commenter vidéo bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax nag, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci suñu chaîne bi di A2S Pro. Sincèrement, awma seen fay, parce que nit ñëw toog di wax, ngeen bàyyi seen yitte di ko seetaan, di ko supporter, di ko aimer, di commenter. Wax dëgg Yàlla, loolu képp ku la koy defar rek amoo fayam quoi. Te commentaire yi, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu bëri dañ ñuy encourager, di ñuy ñaanal. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Sénégal ñoo ko bokk. Wax dëgg Yàlla, bu baaxee ñun la baaxal, bu bonee ñun la bonal. Kenn ku nekk lépp loo xam ne mën nga ko rek ngir Sénégal jëm kanam, moo xam ngay wax wala ngay jëf, ak loo mën a def pour réew mi jëm kanam rek, dañ teg ko ci dëgg ak njub, na nga ko def, parce que loolu la nguur gu bees gi oote, te loolu moo tax ñu gis suñu bopp ci projet Pastef bi, muy jub, jubal, jubanti. Comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise, dañuy wax sur la dernière sortie de Ismaïla Madior Fall, ancien ministre de la Justice sous Macky Sall. Ki ko invité woon mooy Maïmouna Ndour Faye ci émission yam boobu di L'invité d'MNF, di amee ci télévision bu ñu tuddee 7TV. Mu yëkkati fa ay kàddu yoo xam ne pour man aveu la quoi, maanaam moom dafa dëggal ne Didier Badji ak Fulbert Sambou dañ leen a rey, parce que dañu doon waxtaan ci pour nu ñuy abroger li nga xam ne moom mooy loi d'amnistie bi nga xam ne Macky Sall moo ko mujjee voté lu. Maïmouna Ndour Faye laaj ko ndax affaire Didier Badji ak Fulbert Sambou ci la bokk, mu indiwaat sa fameuse expression mooy en principe. En principe boobu la waxoon bi ñu ko laajee ci troisième candidature Macky Sall bi nga xam ne moom daf doon wax ne loolu mënta nekk. Te ci Ablaye Wade la ko commencé woon di dem ci plateau télévisé di wax ne mënta nekk. Mu nekkoon nag ku sénégalais yi respecté woon, bëggoon ko, jox ko cër ndax xam-xamam ak honnêteté bi nga xamante ni honnêteté intellectuelle la, te mu ngi ko doon wane ci temps yi Abdoulaye Wade, di wax ne la troisième candidature de Abdoulaye Wade mënta nekk. Mu ñëw ci début Macky Sall tamit di wax la même chose. Mu dem ba mu yàgg politique jàpp ko, mu ridiculiser boppam, Macky Sall toroxal ko, yablu ko devant ses anciens étudiants, devant les Sénégalais yi nga xam ne dañ ko respecté woon, nawoon ko, bëgg ko. Kon mbiru Ismaïla Madior Fall war na jàngal bépp Sénégalais boo xam ne dañ la naw ci sa xam-xam, nga jàng ci xam ne politique jaru ko, xam ne amul benn doomi aadama bu jar li nga xam ne Ismaïla Madior Fall mu ngi ko doon defal Macky Sall. Mu ngi nii tey jeex na, Macky Sall ma nga Maroc, moom mu ngi des ak ñun Sénégal, mu ngi xëy di romb nit ñi, di togaat ak Sénégalais yi, te su boobaa gàcce rek moo koy jàpp ba faaw. Donc propos yooyu nag, c'est des propos très graves, parce que Didier Badji ak Fulbert Sambou dañ leen a rey. Gendarmerie bi nga xam ne fa la Didier Badji bokk, armée bi nga xam ne fa la Fulbert Sambou bokk, gisuñ benn communiqué wala benn débat bu ci am. Maanaam ñooñu dañ doon liggéeyal nguur gi, bokk ci état bi, nekk ay ndawal buur, servir seen réew dignement. Te risque bu mag la nga nekk gendarme wala nga nekk militaire, parce que lu nekk mën na la ci dal. Patriote dëgg mooy dem armée, sol tenue, di défendre les couleurs de son pays, mu jaral ko dee pour la patrie. Léegi kooku dee, léegi ñooñu jékki-jékki ñu dañoo disparaître. Bu ñu disparaître, dégguñ benn yoon des voix autorisées yoo xamante ni ñoom yëkkati nañ kàddu yëy yàbb ci, moo xam au niveau de la gendarmerie, moo xam au niveau de l'armée. Mu nekk nag loo xam ne lu tey xel la. Lu tax mu tey xel mooy événement yi fi amoon, mooy caaxaan yi nga xam ne moo taxoon dëkk bi tàkk, te Macky Sall jiite woon ko, ànd ceeg Antoine Diome ak Ismaïla Madior Fall mi ak ñeneen ñoo xam ne ay politiciens lañ yu ànd ak Macky Sall, bëgg Macky Sall éliminer Ousmane Sonko pour.
Pour Macky Sall mën a toog à vie ci réew mi, parce que Ousmane Sonko moo ko doon gêner, moo ko doon yàqal. Ndax Ousmane Sonko bi mu ñëwee, jeunesse bi yëpp dañoo jóg ne moom lañ bëgg. Sénégalais ñu ëpp ci moom ne moom lañ bëgg. Léegi nag, pour ñu éliminer ko, tous les moyens sont bons pour ñu éliminer ko. Si lañ dem uutee seen benn arme sexuelle, benn xale boo xam ne elle est vulnérable, Mamour Diallo recruter ko, ne moom dafay venger wu parce que dafa sàcc 94 milliards yu sénégalais yi. Ousmane Sonko dénoncé ko, mu ne dina yàq Ousmane Sonko. Macky Sall yëg ko, def ko occasion. Bu nekkoon kilifa, bi dëkk bi tàkkee, Mamour Diallo ci boppam lay sanctionné ak képp ku laale ci li nga xam ne moo taal dëkk bi. Waaye gis nañ ne ñëpp a mobilisé woon. Macky Sall ay nitam ñëpp a jóg, li ko dalee ci procureur am ba nga xam ne ci jamono jooju moom moo ko taboon, muy procureur Bassirou Gueye, di falsifier ay rapport gendarmerie, di ci dugal ay photo yoo xamante ni ci ay site pornographique la ko jëlee, jox ko waa Assemblée nationale. Temps yi Moustapha Niasse moo nekk président bi, uniquement pour mu lever li nga xam ne moom mooy immunité parlementaire bu Ousmane Sonko, ngir ñu mën ko jël yàq àddunaam, éliminer ko définitivement. Moo tax képp ku bokkoon ci li taaloon dëkk bi ci jamono jooju, Macky Sall bu nekkoon nit, nekk nit ku baax, nekk nit ku mat kilifa, ku nekk responsable, ku noonu dina régler problème bi moom à sa manière, parce que wanoon mënoon na wane foofu ne toog ci réew mi à vie jaraluma Sénégal di tàkk, du ma xañ kenn tamit pour nga am sa programme ñëw gaaral ko Sénégalais yi, Sénégalais yi gis seen bopp. Su fekkee bëgg nañ la fal, ñu fal la. Du ma mës a jalgati tamit yoon. Ñaari mandat lañ ma falee woon, su jeexee damay dem sama yoon. Bu jiitee woon noonu Sénégal, defe naa ne su paree mën na toog ci réew mi. Mais fu mu nekk nii exilé na boppam. Moom mu doon exilaté, di exilé ay ñoom Karim Wade, di exilé ay xale yu Pastef ñuy daw. Moom si boppam exilé moom dafa automatique, moom dafa exilé boppam jamono ji. Moo tax def lu baax rek moo am solo. Te ñi ko doon jàppale ci ñaawteef yeeg mbon googu noonu mu nekkee woon, Ismaïla Madior Fall mii ci la bokk. Donc Ismaïla Madior Fall, bi ñu ko laajee ci affaire amnistie bi, moom aveu la def. Aveu mooy ne dafa wane ne kon Didier Badji ak Fulbert Sambou dañ leen a rey, te ñoom disparition la ñu waxoon. Waa léegi lu tax ñu rey leen? Am na ñu wax ne enquête interne de la gendarmerie bi la, mooy bi nga xam ne ci leen jàppee woon Pape Alé Niang. Te ñëpp xam nañ ne l'actuel ministre de l'Intérieur, général Jean-Baptiste Tine, moo nekkoon ci jamono yooyu noonu haut commandant de la gendarmerie et directeur de la justice militaire. Am na ñu wax ne ki nga xam ne mooy Didier Badji, moom la général Jean-Baptiste Tine santoon pour mu def réquisition au niveau de la Sonatel, def ay enquête au niveau de la gendarmerie nationale pour xam lan moo xew ba Sénégal tàkk ci ñàkk fayda, ba ñu doon menacer capitaine Touré bi nga xam ne moo yoroon enquête bi, ba bëggoon a faat bakkanam, ba mu jaral ko mu démissionner gendarmerie. Ba pare ñu jàpp ko, tëj ko, raje ko arbitrairement, jaay ko doole, dàq ko. Ba pare moom général bi sax ci lañ ko dàqee, moom dañ ko dàqaale. Léegi enquête interne de la gendarmerie boobu noonu, avant ñuy dàq Jean-Baptiste Tine, la ko sant Didier Badji mu defal ko ko. Bi mu ko ko defalee ba pare nag, dégg naa am na ay yu graaw yu nekk ci biir, ay numéro téléphone yoo xam ne tey buñ ko siiwaloon tey àdduna bi tukki, ñoo xam ne dañoo bokk ci complot bi nga xam ne moo waroon a daaneel ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, mi nga xam ne dafa yóbbu seen fit, tiital leen, parce que xamoon nañ ne bu élection amee mu ànd ak ñoom ci élection yi da leen di duma. Comme ni mu jëlee ki nga xam ne mooy numéro 2 am ba fal ko. Su fekkoon moom la kon kenn waxaalewu ko. Donc enquête interne boobu ci leen jàppee woon Pape Alé Niang, daf ko guet-apens parce que daf ko brandir, ñu jàpp ko ci tëj ko kaso. Moom it muy xeex ak ñoom ci grève de la faim. Moo tax Pape Alé ku am fit la, Pape Alé ku am mérite la. Billahi wallahi watallahi, loolu jaral na ko mu bëggoon a rey boppam. Macky Sall dem ba tiit, xam ne Pape Alé mi bu dee mën na ko jural ay problème. Enquête interne de la gendarmerie boobu nag, am na ñu wax ne pour bëgg ko effacer mu bañ a génn moo tax ñu rey Didier Badji. Ñu ragal ne comme Didier Badji dafa am ay lien ak la famille de Nafi Ngom Keïta, parce que moo doon garder Nafi Ngom Keïta bi mu nekkee IGE ba ni mu jógee IGE dem OFNAC pendant 12 ans, am de très bonnes relations ak la famille de Nafi Ngom Keïta, ses enfants comme Fadilou Keïta bi nga xam ne moom mu ngi bokk Pastef. D'ailleurs sax Fadilou Keïta boobu moom bokk na ci dégâts collatéraux yi, parce que moom dafa laajte rek ndax ne Rayuñ frère am. J'espère qu'ils n'ont pas tué mon frère Didier Badji. Moom ci loolu lañ ko jàppee, tëj ko ci un an arbitrairement. Léegi bi ñu jàppee Pape Alé parce que dafa brandir enquête interne de la gendarmerie ne mu ngi nii ci live am à travers Dakar Matin, Ousmane Sonko génn moom it brandir ko ne li ñuy jàppee Pape Alé mu ngi nii, nañ ñëw jàpp ma. Léegi nag dañuy jàpp ne comme Didier Badji il est proche de la famille de Nafi Ngom Keïta, kon moom moo jox rapport bi soit Fadilou Keïta mu jox ko Ousmane Sonko, Ousmane Sonko jox ko Pape Alé. Ñoom loolu la ñuy jàpp quoi, loolu la ñuy foog. Kon donc ñii toujours rek dañ doon poser ay actes yoo xam ne day wane ne ñoom ay bandi lañ, ay assassin lañ, te deew Didier Badji ñoom la, ñoom génnuñ ci. Fulbert Sambou mi nga xam ne mooy xaritam, ñu xam ne bu ñu rayee Didier Badji bàyyi Fulbert Sambou parce que ils étaient inséparables, te kooku il est dans l'armée te ba pare ci renseignement militaire bi la nekk. Bu ñu rayee xaritam, ah su boobaa dafay cool, mën nañoo weeru. Ñu boole leen ñoom ñaar ñëpp daal di leen rey rey bu ñaaw. Jékki-jékki génnee Fulbert Sambou ne dafa demoon géej di sangu lab, nekk ay fen yoo xam ne fen yu leer la, ñëpp xam ne kooku ci ay île la juddoo, mook Didier Badji yëpp mooy les îles Carones yu nekk fële ca Casamance. Xam ndox mën a feey, juddu ci, yaroo ci, màgg ci. Waxuñ ne nag ku xam ndox mën a feey doo lab, waaye fañ wax ne fa la labee foofu mënu faa labee. Foofu ku jógee ko Saalum wala Kajoor wala Bawol sax boo ñëwee mënoo lab ci condition yooyu noonu. Jabaram, dégg ngeen information yi mu joxe, jabaru Fulbert Sambou nee na jëkkëram bu daan dem pêche daka daan tàggu, te jour boobu tàgguwu ko ne pêche la jëm, te matériel yam daan pêcher ma nga ca këram. Donc kon sénégalais yëpp xamoon nañ ne ñooñu dañ leen a sàkkal pexe. Léegi nag li ñuy tuddee wa shahida shahidun min ahliha mooy ki nga xam ne moo seede tey wala mu wax ba làmmiñam rëcc ko, parce que léeg-léeg boo defee lu bon des fois Yàlla moo lay waxloo, maanaam da ngay jëfuur, da ngay jékki-jékki rek di wax wax yoo xam ne sax yow doo ko tey, parce que Yàlla moo koy def pour weer la, pour toroxal la, parce que maanaam mbon moo amul njëriñ, rawatina nga dem bay rey doomi aadama ngir lan? Ngir mbiru àdduna. Te yow mu wóor na ne ëllëg di nga dee, muy Macky Sall, di Ismaïla Madior Fall, di Antoine Diome, di ñi leen wëroon, ay magistrat, ay politiciens yu bon yu leen doon jàppale, ay journalistes ak képp ku leen mas a jàppale, ñoom ñëpp dinañ mas a dee. Mais comme affaire u àdduna ak affaire yu nguur, ay honneur ak prestige jaral na leen lu nekk, bu ñuy def seen ñaawteef yi duñ sax xalaat loolu. Donc Ismaïla Madior Fall boobu moo wax ne amnistie bi affaire yi ñoom Didier Badji en principe ci la war a bokk. Ah mais koo xamante ni dañ ne dafa jékki-jékki disparaître, nit ñi ne da ngeen kaa rey, ku ci bëgg a wax ngeen jàpp ko tëj ko, ku ci ku tudd turu Didier Badji sax ngeen jàpp tëj. Donte loolu moo leen sax weer yéen loolu, parce que da ngeen doon patiner ci loolu. Waaw, su fekkee ne Didier Badji ak Fulbert Sambou du yéen, yéen leen rey, waa léegi kon lu leen di boole ci amnistie? Ah kon amnistie bi su fekkee dafay concerner li nga xam ne moo amoon ci mars 2021 ba juin 2024, maanaam manifestation yeeg yenn yi ci amoon yu bari, donte crime de sang yi moom mënoo leen fexe bañ boole ko ci. Waaw, parce que am na yoo xam ne xam nañ ne ci manifestation yi la bokk, mu leer ñu nag ñu gis policier bu jël benn xale tiré ko à bout portant mu dee. Xam nga loolu kon leer na, loolu rek déjà ñun duñ nangu mu bokk ci, waxuma la nag leneen. Waaye léegi yéen da ngeen a nié woon ne Didier Badji ak Fulbert Sambou bokkuñ ci, maanaam kenn reyu leen, ñoom dañoo disparaître. Te yéen ñi nga xam ne yéen a yore woon nguur gi jéemu leen ci dara pour ñu feeñ. Ba jabaru Didier Badji bi moom dafa misère affaire bi, mu def ko choc ba mu dee. Bi mu koy xeex dafa daw jógee ko Sénégal ñëw Paris, di toog ci buntu consulat bi, teg benn tableau foofu noonu, benn pancarte am, di dénoncer, di demander justice pour son mari. Xam na ne jëkkëram dañ ko faagaagal, te ci événement yi nga xam ne moo amoon Sénégal mooy mbiru Ousmane Sonko pour éliminer ko, moo tax ñu rey Didier Badji, rey Fulbert Sambou. Waa léegi koo xamante ni nee ngeen yéen rayoo leen ko, yéen loolu ngeen di wax, waaye Sénégal yi xam nañ ne yéen yéen a leen rey yéen. Maanaam le régime de Macky Sall, le régime sanguinaire de Macky Sall, raykatu nit yi ñoom ñoo rey Didier Badji ak Fulbert Sambou. Loolu moom dafa leer.
On n'en disconvient pas, parce que ni mu demee ak ni mu déroulé, yow su fekkee boroom xel nga am, nekk ni kuy xalaat, da ngay xam ne ñii dañ leen a rey. Ahmed Suzanne Camara toog na ne ñooñu dañ leen a rey. Ahmed Suzanne Camara moo ko wax de, nee na ñooñu dañ leen a éliminer, wax ko mu leer nañ. Ki nga xam ne mooy Bah Diakhaté tamit def na live ne ñooñu dañ leen a éliminer, maanaam Fulbert Sambou ak Didier Badji dañ leen a rey. Bah Diakhaté bi nekk ci kaso bi actuellement, moom it war nañ ko oo pour mu leeral wax jooju fan la ko teg. Te bi mu waxee ne dañ leen a rey ba pare, dafa féliciter le général Moussa Fall, ne ñu ngi koy féliciter, ne képp koo xam da nga nekk gendarmerie ak police wala ci armée bi nga nekk traître, comme nu ñu def Didier Badji ak Fulbert Sambou, noonu lañ lay def. Loolu nag du samay wax, mais Bah Diakhaté moom moo ko waxoon, te actuellement mu ngi ci kaso bi. Kon kooku bés bu ñu ubbee dossier Didier Badji ak Fulbert Sambou, war nañ ko oo mu leeral ba pare, mu leeral lu tax mu ci doon félicité waale général Moussa Fall, parce que nit mënul dee ba pare ngay félicité ki nga xam ne moo nekkoon patron yam ci gendarmerie, ba pare gendarmerie ne woon tekk tamit ci affaire bi, waxu ci woon. Kon loolu dafa luusoon lool nag, waaw. Kon defe naa ne Ismaïla Madior Fall tey bu ñëwee ba ne ñooñu dañoo bokk ci amnistie bi, ah kon kañ Ismaïla Madior Fall moom weer na boppam, weeraale Macky Sall. Moo tax daf lu bon amul njëriñ. Fu mu nekk nii dañuy jëfuur. Léegi nag il faut que justice soit faite. Ñu oo Ismaïla Madior Fall. Waxuma nag procureur yi fi Macky Sall bàyyi ak juge yi fi Macky Sall bàyyi woon de, ñooñu moom dañ leen di dàq ca xaj. Ñooñu moom président Bassirou Diomaye Faye ci réforme de la justice bi nii mu ngi ci, bu paree ca xaj dañ leen di dàq. Te man su ma amoon lu ma gënal, ñooñu dañ leen di radier définitivement ci magistrature bi. Jël ay suñu doom ak ay jigéenu sénégalais yu ëmb, ay yaayu jàmbur, tantaay jàmbur, ay doomi jàmbur yu doon def bac, seen njàng yàqu, ay doomi jàmbur yoo xam ne ñu ngi doon liggéey, seen liggéey yàqu, ay doomi jàmbur yoo xam ne dañoo tukki si woon ñëw Sénégal, mu jàpp leen tëj leen ci kaso bi, ñii seen visa jeex, ñii seen titre de séjour jeex, ci ay fen ak ay caaxaan. Ma ne ñooñu ay bandi lañ. C'est des magistrats, mais magistrats yëpp meluñ noonu, parce que moment boobu am na magistrat yoo xam ne nanguwuñu woon defal Macky Sall sale boulot, dañu doon sax bañ di def seen liggéey, ñu leen di menacer. Souleymane Teliko, lan moo tax ñu yóbbu ko Tamba? Parce que dafa jub. Juge Yakham Keïta bi mu àttee Ousmane Sonko ci caaxaanu diffamation boobu moom Mame Mbaye Niang, donte man ànduma ci dommage et intérêt 200 millions ci diffamation, loolu moom ànduma ci. 2 mois la ko condamné de sursis, 2 mois avec sursis la ko condamné. Léegi Macky Sall dem recruter waat ay juge, jëli benn juge ca ministère bu Victorine Ndeye, koo xam dañ ko détaché woon ci ministère, kooku lañ indi, dégg naa mu àtte Ousmane Sonko pour tëj ko 6 mois, ba pare jël Ciré Aly Ba yóbbu ko Cour suprême pour mu koj fa Ousmane Sonko pour bu waree dem déposer ji ci élection yi. Kon ñooñu ñëpp, cartel boobu, bandi yooyu, voyous yooyu, ñooñu man pour man amatuñ seen place ci magistrature bu Sénégal, parce que ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sédd la. Mënoo fee nekk jàppale président boo xam ne bandi la di def ñaawteefam. Yow en tant que magistrat nga waroon a joxe le bon exemple, ah ngay jàppale nit pour mu éliminer nit koo xam ne ay sénégalais ñoo am ci moom yaakaar, nga xañ sénégalais yooyu kooku, tax ba kooku nekkul président. Benn groupe bu ndaw ñooñu ñu ne dañ leen fee war a bàyyi. Man dem lu ma gëm mooy seen poste yi war nañ fa jóge, waaye pour man dañ leen a war a dàq ci magistrature bi définitivement. Loolu sama xalaat la, man loolu laa gëm, parce que dama jàpp ne réew kenn du ko fawee. Dama jàpp ne ñii dañoo wor sénégalais yi, dañoo yàpp sénégalais yi, ba sénégalais yi gis nit bëgg ko, ñu ne kii du fi nekkee candidat, di def ay pexe, di jalgati yoon, di jàpp ay doomi jàmbur, di leen séquestrer ci prison yi, di leen tëj, ñu leen di torturer ci ay brigade de gendarmerie ak ay commissariat de police. Commissaire Sangaré bi nekk central sûreté urbaine torturer na fi ay nit ak ñeneen ak ñeneen. Yooyu yëpp war na am ay enquête. Commissaire Sangaré boobu noonu, mais deewu François Mancabou boobu ci responsabilité am la, parce que boobu moom moo nekkoon sûreté urbaine. Ay nitam ñoom ñoo defoon garde à vue François Mancabou ba mu dee, ba procureur Amadou Diouf génn di fen naan Sawaay daf doon mbëkk miir bi 13 minutes, dinañu wan vidéo bi, te wanuñu benn vidéo. Kon bandi yooyu ak voyous yooyu nekk ci magistrature bi warul yomb, parce que dañoo tooñ sénégalais yi. Ñoom yëfu banditisme lañ doon def, banditisme judiciaire, di jël justice bi, di fowee justice bi, di def abus de pouvoir, di jaay sénégalais yi doole, jàpp Ousmane Sonko di ko harceler juridiquement, ba pare def seen ay pexe, seen ay complot, ba ci Badio Camara ne Ousmane Sonko du nekk candidat. Ci moment boobu sénégalais yi ñu ngi toog di xaar pour Ousmane Sonko ñëw ñu votel ko, ñu wor sénégalais yi, tooñ sénégalais yi, jaay leen doole. Pour lan? Pour seen propre intérêt. Mais ñooñu, il doit payer les pots cassés. Dafa maanaam warul yomb. Man Sénégal du ma ci fo. Man gis nga ay affaire de réew nii, ñu fal la ngay jaay dooleeg di def ay yëfu bandi. Man pour man tu ne mérites pas de vivre sax. Man pour man tu mérites la prison à vie. Man pour man loolu laa gëm. Réew du caaxaan. Sénégalais yi mënuñoo ñëw fal ay nit ba pare ñu ëlbatiku jël doole ji ñu jox ay nit, benn groupuscule de personnes ñu ñuy jaay arrogance ak reewaande ak bew, di ñuy toroxal, di ñu jàpp, di tëj, di ñuy torturer. Ki sénégalais yi bëgg ñu ne ko yow doo fi nekkee candidat. Loolu c'est du manque de respect notoire vis-à-vis des sénégalais. Warul yomb. Moo tax président Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi lay ñaan lépp loo man pour ñooñ ñu sanctionné leen, ñu sanctionné leen. Ñun ñëpp ñu ngi koy laaj. Bépp magistrat, moo xam procureur nga wala juge bu participer ci ñaawteef yu amoon Sénégal ba Sénégal tàkk, ay nit dee, suñu ay doom dee, ah ñooñu waratuñoo am jàmm ci Sénégal ñooñu. Mais lan moo tax rey ay doomi jàmbur? Am koo xam ne da doon tëj ay doomi jàmbur, dem nekk ak ay doomam, nekk ci jàmm moom. Ci moment boobu mu ngi xañ doomi Ami Dia yi Ami Dia, parce que dañoo jiiñ Ami Dia terroriste ak ay forces spéciales, ay fen, seen bànneexu bakkan, ak ñeneen ak ñeneen, ay mère de famille, ay père de famille, nga xañ leen seen ay doom, xañ leen seen ay borom kër, xañ leen seen ay soxna. Yow nga dem nekk ak sa soxna, nekk ak sa ay doom, nekk ci condition yi bien, jël ay doomu jàmbur dem entassé leen ci prison yu bon yooyu noonu, ay Rebeuss ak ay camp pénal. Ndax lan? Ndax bëgg lu neex Macky Sall. Mais loolu ku ko def bandi nga, veyu nga, dañ la war a dàq ci magistrature bi. Man pour man bu ñu leen mënee tëj kaso sax, dañ leen war a tëj définitivement. Billahi wallahi wa tallahi, man loolu laa gëm. Kon Ismaïla Madior Fall li mu wax ci deewu Didier Badji bi ak Fulbert Sambou weer na boppam, wane na ne régime Macky Sall moo rey Didier Badji ak Fulbert Sambou. Kon famille Fulbert Sambou ak Didier Badji war nañ leen defal justice mu leer nañ, ñu xam ci yan condition lañu reyee seen doom ak lu tax ñu rey seen ay doom. Didier Badji mu fi bàyyi ay njaboot, Fulbert Sambou mu fi bàyyi ay njaboot, te seen ay doom, seen papa yi dañoo servir seen réew, ñu waroon leen a honoré, defal leen ay distinction, teral leen, mais dañ leen a mujj rey malgré coono bu ñu daj yépp pour la patrie. Kon ñooñu seen ay doom war nañoo xam lan moo tax seen baay ñu rey leen, pour bu ëllëgee mu nekk benn jurisprudence boo xam ne Sénégal kenn dootu fi ñemeeti yore nguur di jaay doole, di raye, di tëje. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.